Ñu may ci biir rek ah.
Moussa Ndiaye.
Nee na lii jot jot na da koy jël point.
Balla lan lay jël? Victoire bi lay jël wala roi des arènes bi lay jëli waat?
Lu raw victoire laa jël.
Lu raw victoire mooy lan?
Incha Allah.
Mooy lan?
Xam nga victoire moom Yàllaa ko jox. Te bu soobee Yàlla dinaa ko am. Lu raw loolu nag laay jëlaat.
Balla, xam nga combat bi fu mu la mën a yóbbu, fu la mën a yóbbu en cas de match nul?
Yàlla dogal na suma match ni si làmb.
Te doo match nul.
Amateur yi bugguñu ko, supporter yi bugguñu ko. Bëri 10 minutes sax ma bàyyi, amateur yi bugguñu ko. Kon duma kuy match nul. Xam naa jël si.
Xam nga combat bi boo ci amee ndam fan la la mën a yóbbu?
Yóbbu ma fenn, yóbbu ma fenn.
Ah, lu tax?
Parce que koo ëpp victoire du mun laa yóbbu fenn. Boo daa ko daane la man nañu wax moo ko mën.
Écurie Fass la de.
Non, non, dama ne lu yàgg laa lay wax.
Écurie Fass la de.
Dama ne Double Less laay wax de.
Ah, kon yow sori nga.
Dama ne Double Less laay wax de.
Yaa nga ca Double Less.
Dama ne da ngay laaj mbéy mi, laaj maam góor gi.
Lan laa leen di laaj?
Bu Gris ñëwee nga laaj ko.
Nga ne ko tey laay gën a wax, tey laay gën a xottee.
Dama ne ku dàq bëre Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Askan wi dégg nañ ko Balla Gaye numéro 2 wax de. Nga ne Balla, nga ne.
Ku dàq bëre, ku ëpp entraînement, ku ëpp fit, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Man su ma waxee ku dàq xar fa fuufa, ku dàq xool, Yàlla la Yàlla may ndam, la may tontu?
Loolu mu ngi ci loxo Yàlla.
Mais daal yow sa diggante Gris Bordeaux, ku dàq bëre, ku ëpp entraînement, Yàlla la Yàlla may ndam.
Ak
Ak fit. Balla, kon yow da nga jàpp ne da nga am fit.
Bëgg ci sama présence damay ñëw. Mais leen
Après xoolal gars yi, final bi commencé na, bàyyi Dimbale ñu.
doucement waay, doucement.
Waaw gars yi, xoolal final baa ngi bëri nii.
Man na day yegg rek. Dama ñëw rek pour jëmmal bés bi. Pour taaral bés bi, bés bi taaru na ba pare. Mais ba fi may wax ak yow nii, le promoteur dara obligé wu ma tey pour ma teew fii.
Boobu da doon kii, mais dinaa la xamal képp ku jaar daan Tapha Gueye fii nga jaar. Limal naa li ma lim.
Limal.
Non, man lim. Ñi leen daan yëpp, ñi leen daan yëpp dañ leen defar affaire avec la manière.
Ak kan?
Koo ko ci daan Moustapha Gueye mii, koo ko ci daan bëriwuma rek daan daan avec la manière.
Balla dina ci mucc.
Waxuma la, dama ne la Moustapha Gueye mii. May fii tàkkusaan defaral naa la bagage.
Kon revanche par procuration la sa diggante Balla Gaye numéro 2.
Waaw, déggalu ma la.
Waaw.
Dama la Moustapha Gueye bi ku ko daan ma daan la, amul ay demal ma ñëw. Incha Allah ci kàttanu Yàlla maa ngi doon appel solennel à mes supporters, suma ay fan.